Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com. Comme nag ni ñu ko defee saa su ne si seen biir émission Clic Ado, tey ñu am encore une fois mbégte jàkkaarloo ki nga xamante ne ni mooy sama xarit, sama lakkal, muy Ñambe. Du ñu def lu dul nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu internet yi nag balaa ñuy tàmbali tey waxtaan bi. Ñambe, noo def?
Habibi.
Welcome to.
Welcome to Habibi.
Welcome to Dubai.
Welcome to Habibi, welcome to Dubai. Tabaarkalla, macha Allah, ma jógee Dubai yàggul sa jaaram di wax ni sant naa Yàlla, ñëw naa si jàmm. Maa ngi waa Sénégal, maa ngi daal Dakar, xam nga vraiment je suis très content de revenir sur mon pays. Donc di wax ni saison xam naa.
De revenir Ok.
sur mon pays. Saison di wax ni moom, xam nga, kontaan naa, am tamit mbégte di seen émission Clic Ado, émission bi xamante ne moo yëngal jamono. Émission bi xamante ni tabaarkalla, macha Allah, ah tey daal dina mel ni tukk sa bënn sañ ba réer. Mais Jaara, sa jàllaa bi rafet na. Te da nga def classe quoi loolu.
Kii moo fi jaar, Moussa Coulibaly, sama xarit bi.
Ay waay, jaar solal nañ ko waay.
Sama frère bi.
Ku la solal nga ne?
Moussa Coulibaly.
Tabaarkalla ma.
Thiès.
Depuis Thiès. Ah Jaara, fu mu ne nii Jaara sa niveau yëg na de. Jaara, waa Thiès da nga koy solal léegi. Ay waay, man fa laa jëlee loolu. Kenn du yow. Mais Jaara, tey da nga def ay verre quoi, loolu dafa ma jaar def ay verre.
Waaw, gis nga bët yu bon rek, Ñambe.
Non, te daal.
Ñambe, Ñambe, waxal ci kii bi. Ñambe, namoon nañ la, internet yi nee nañ ñoom dañ la namoon.
Non, gars yi maa leen raw parce que depuis maam koor gi ba léegi dañoo stand by affaire yi. Mais xam nga rek lu gars yi di waxee rek, ndaanaan moom dawul, dafa dem wuti ci doole.
Kon daanaan nga.
Non, bu mag. Jaara, man la monde ma connaît.
Ok.
La monde ma connaît. Donc tey Jaara, mu ngi ñu waxtaan am da lu xamante ne dëgg fa Yàlla moo yëngal réew mi. Te nit ñi ku nekk ngi xëcc sa côté di wax. Te lépp looy wax nag day fekk nag nga teewee ko. Nga fekkee ko. Tant que sénégalais maam du nettali, mais lu mu yëg mu siiw. Ñun bu loolu amee dem nañ maam def ay recherche.
Bi lan amee?
Bu puuti puuti bi amee, parti puuti bi. Jaara, il faut être un peu sérieuse. Dégg nga, parce que lii nii tey bu ñu nee ba ay ONG financé ñu, ñu dem fu mel ni.
ONG moo la?
Moo ñu financé parce que bu problème bi amee nit ñi gëmuñu ko. Man si la ma gars yi contacté, envoyé ma par email, ma ñëw, jox ma passeport, jox ma maanaam lépp, ma dem Dubaï. Enquête mbir mi. Parce que Sénégal dafa ma jox nopp, nit ñi dañ ma bëgg, nit dañ may déglu.
Yaa raw Adamo de.
Te baa fa kàlla masa moo tax ma dem xam fu suuf bi ne. Parce que parti puuti bi doy na waar. Tey nekkate ñu bëri ngi tàggu nit ñi naan dañuy dem Dubaï jënd ay puces, parce que man loolu jaaxal na ma.
Jënd ay.
Puces. Ñi naan dañuy jënd ay jàllaabe. Ñi naan dañuy jënd ay kurus. Mais képp
Bu dee sama jàllaabe bii nga gis moo tax.
Noonu lépp luy njaax na jàllaabey njaag. Parce que jàllaabe bu dëkk ba Maroc lañ ko xamee woon ak Mauritanie, mais bu mu rombee Dubaï la xam dina jël musiba. Jàllaabey njaag. Saa defee sama recherche dem ba Dubaï, maa ngi woon immigrant. Benn maam dëkk bu tudd immigrant.
Ok, Ndiamé, développé. Yaa ngi woon dëkk bu tudd Émigrant.
Immigrant mooy fi nga xamante ni dëgg fa Yàlla.
Dëgg la.
Moo kii xalifa bi.
Dëgg la.
Daanaka ñoo xaw a jàkkaarloo, mais jàkkaarloo wuñ, ci ginnaaw la nekkee. Fa la ma daloon logé ma. Vraiment c'était bien. Ma enquête nag ci mbir mi. Bëgg nag xam nga nit ñi déglu ma tey xel te ba maa dégloo xol. Jaar loolu bu mu amee.
C'est que Ndiamé, en moment bi tu es en train de tourner autour du pot. Te mën nga wax wax bi mu ci digg bi. Moo gën ngay tourner autour du pot, puisque yow nee nga dañ la wóolu. Sénégalais dañ la wóolu, nit ñi wóolu la ba benn ONG contacté la, nga dem Dubaï am ay information ñëw. Mais joxal information yi nit ñi dégg ko. Moo gën ngay tourner autour du pot, bu yàggee nit ñi duñ la gëm de.
Xam nga tey liste la, mbir bi liste la. Parce que war nañ ma liste bi ñi nga xamante ni, parce que ñaari façon moo fa am: puuti puuti ak paati puuti. Maam bu fekkee da nga nangu di lekk.
Waa léegi différence puuti puuti, paati paati.
Puuti puuti.
Jox ko Sénégalais.
Puuti puuti mooy ñuy lekk, ñuy bàmm si kàddu gi ay day maanaam ay ginnaaw kër ñooñu lekk. Mais nag puuti paati bi mooy ñi nga xam ne dañuy nangu ñu def leen maam ay xaj. C'est très important. Dakk la xaj di la dugal ci lavabo bi, di la dugal maam ci siis anglais yi, di la saw. Loolu mooy paati puuti ak puuti puuti. Ñaar yooyu moo fa am.
Dëgg la.
Mais nekkete ça paye nag. Parce que 3000 euros la commencé, 3000 dollars la commencé. Parce que gis naa revenu bi. Boo xoolee 3000 dollars ici au Sénégal, ça fait plus de 1 million 500 et quelques. Donc fekkee puuti puuti nga jël. Bu dee paati puuti nga jël nag, bi nga xamante ne dana def comme xaj.
Boobu noonu di nga laal ba 6000 dollars. Donc tey loolu laa fa jëlee comme information. Bu ko jàllee réew mi. Maanaam ñi koy liggéey ak ñi dem foofu di lekk ay day moo nañ ko njëkkee fii Sénégal. Parce que oto manque foos yaa ngi fi sonal ñu. Tey dem nañ ba amatuñu maam fi ñu sànni maam eaux usées yi, ndax lan? Tali bi fees na, fi ñu sotti maam fees na. Ko bi nga ko doon lekk fii fësal ko, gëm nañ Sénégal maam foos yi di fees dina wàññeeku. Parce que ku nekk sa foos bu mu feccee nga ibbi sa bool toog lekk ba suur.
Léegi yow ñaam Dogguma la, Yàlla bu la Yàlla dog, mais on va parler sérieusement.
dina wàññeeku.
Donc yow, cela veut dire que ni li ñu wax ni am na ay Sénégalais yoo xam ne dañoo bokk ci loolu, yow gëm nga loolu?
Si.
Franchement parler, est-ce que gëm nga loolu? Gëm nga ni am na ay Sénégalais yu ci bokk?
Sincèrement parler, am na Sénégalais yoo xamante ne ñu ngi fa, parce que tamit nañ waxante dëgg, yow doo artiste, yow nit ñi xamuñu la. Yow joué fi série boo xamante ne mën na fi fay ay millions. Nga ne ñàpp Dubaï, yow Dubaï wane sa hôtel fu nga nekk di photo.
Mais am na ñoo xamante ne nii dañuy dem pour wuti marchandise tamit.
Marchandise boo ñëwee ñaari jàllabe indi ñaari course, ana marchandise bi? Ana marchandise bi? Ñaari jàllabe, ñaari course, juróom ñaari caleçon, ana jàlla, ana marchandise bi? Te Dubaï naar yi maam dañoo maam tàmm loolu, mooy l'esclave existe toujours à Dubaï, l'esclavagisme.
Mais fii ku fi nangu ñu jàppee la jaam, yow loolu yow la concerné de.
Ah, mais xaalis.
Mais man moom en personne, man gëwma ni am na ay Sénégalaises yuy def loolu, franchement. Ñu ngi naan am na ay 43 Sénégalaises yu ci bokk, mais man maa mënul gëm loolu ba tey ñàmbe. Gëm que ni am na ay xale yu jigéen yoo xam ne ñoo ngi dem Dubaï uniquement pour lekk genre yooyu wala nekk ay xaj wala non, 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 non.
Non, mais du Sénégal kese dem, on parle de l'Afrique.
Je sais, on parle de l'Afrique, mais dama ni man en personne gëwuma ni am na Sénégalaises yu ci bokk.
Ah, mais yow bu fàttali maam même Dubaï rek moom fës la, mais jamono yi maanaam bi ñuy nekk bi gars yi immigré commencé xew, gisoon nañ fi ay ñuy dégg ay États-Unis, France, am na ñu fay seet ay xaj, ay Sénégalais yu doon wax ne am na foofu noonu Sénégalais yu fay seet ak ay xaj, te pourtant boobu Dubaï xewagul. Donc bu demee ba Dubaï xew, dañuy gëm ne que ça existe, parce que gars yi fu ne ñoo bëgg xaalis, bëgg dërëm, bëgg l'argent facile. Bëgg l'argent facile, bëgg maam tey lu ne gàññ. Yow fii art bi Sénégal fayul. Nañ waxante dëgg. Fii amul benn série boo xamante ni da nga koy tourner am ci maanaam 100 000 francs, amul. Dañ waxante dëgg. Toutes les productions laay wax nag, amul kenn kuñ fi fay. Yow li nga bëgg fii daal Sénégal boo fi si xam la nga fi am lenn. Jox la yére, jox la dàll, loo ku ne nga naan dafa ma vidéo ba da ko ama ñu sànni ab junni. Looloo fi am. Maanaam wayaan gi rek moo am fii Sénégal.
Mais tamit sa wërsëg moom Yàllaa ko yor. tamit Kii tey jii mën nga feeñ ci télé, am sa buntu wërsëg ubbeeku wala dara.
Yàllaa ko yor. Waaw, xam.
Mais du question que ni ñëpp ñi ñëpp ñoo xamante ne jékki-jékki nañ yor rek, c'est parce que loolu la ñuy def wala dañoo bon wala dara. Am na fi ñoo xam ne ñu ngi feeñ ci série yi, ñu ngi feeñ ci télé yi, mais dañ ci boole ak jom, boole ci fulla, boole ci liggéey.
Xam nga lépp loo gis Jaara dafa am, dafa laaj maanaam jàng, muy maam li nga bëgg da ngay dem nga jàngi ko. Ji nga yow boo bëggee maam tey maam nekk mbër, nekk champion, da ngay ñeme teel a yeewu dem géej di entraîner. Mais bëggoo maam nekk maam benn xale bu jigéen moo nga am nga forme nga da nga bëgg nit ñi fësal la. Mais nañ wax dëgg, promotion canapé yaa ngi fi. Fii ñaata maison de production maam ñoo tuddee xale yi pour siiwal leen? Te maam fii ku fi siiw da Ah, mais ñoom.
Mais est-ce que siiw jar na loolu? Mais est-ce que ba man instant bi man su ma doon jox tort du maison de production yooyu laa jox tort, mais pour man siiw jarul yenn yi.
Mais parce que ñoom nanguwuñ koo jàng. Xam nga tey maa la benn affaire, man je rends hommage à Leyti Fall Pikine. Man def naa foofu noonu 5 ans. Arco Leyti Fall mën na ma seede. Doon naa fa bale ndax raxas maanaam duus yi, yéeg ci kaw di jouer sur scène ba tey. Moom tey moo tax ñaambe nekk tey lu mu ñàng lu mu nekk tey. Mais xëy ma xëy suba rek wooy saa waay ñëw booy Jaara ñëw fii Sénégal si wala info ngi dégg ba micro yi. Damaa jaar fu bëree bëri, ay maam site yu bëree bëri ba tey ma egg si fii. Daanaka amaguma lu ma gënal, mais juste damay wax ni que nit ki loo gëm da nga koy gëstu. Nag nit ñi maam di jàng Jaara bi wax nga xam ne Jaara c'est une intellectuelle, li muy wax maîtriser na ko. Sa façon de poser des questions et loolu ça fait la touche personnelle de Jaara. Dañ waxante dëgg. Mais mënoo nag benn affaire xam te maam mënoo ko. Jàngoo ko bëgg see gën a fës saawaay. Doo ko fekkee. Doo ko fekkee. Ah, te loolu noonu moom moo fi nekk.
Mais xale yi jël nañ Dubaay na. Mais est-ce que du Dubaay moo neex tamit?
Ah, Dubaay dëgg fa Yàlla moom, habibi habibi, welcome to Dubai, habibi habibi, welcome to Dubai, habibi.
Mais Mais kii ñambe, comme ni ma koy waxee rek, gis nga ñun Jigéen ñi parfois dañuy am benn complexe boo xamante ni day nekk si ñun, parce que ñun dañuy gis comme ça, ñu gis benn bijou bu yor xaalis, xamuñu fan la ko jëlee, mais ñun dañuy def le tout pour bëgg a mel ni kooku.
Lekkaay day lekkaay day.
Est-ce que tamit loolu moo tax tamit ñu dugg ci yenn yi wala ñu def yenn yoo xamante ne nii tamit waruñu ko def?
Non, c'est non, loolu c'est maanaam si secteur yëpp ci la am. Te démb dama seetaan benn vidéo Madame Dial, maîtresse d'un homme marié. Mais elle a confirmé que ni que dafa am ay problème dépression. Démb la ko confirmé sur l'internet. Parce que nee na moom elle prenait maam des comprimés ak ay piqûres maam pour mën a nekk, parce que li mu dund ci milieu bi moo tax tey maam loolu maam topp ko. Te nee na maam elle a avoué que ni que moom da doon lekk l'argent sale. Elle a avoué que ni que moom da doon maanaam jaay maam yenn mbir yi wala maam exposé boppam pour mun a am assez fenn fi. Moom nee depuis maanaam madame Brouette ba léegi mu ngi tourné, mais elle n'a toujours eu rien dans sa vie. Xaalis boo bëgg.
Mais est-ce que du gëm boppam moo tax tamit amul dara?
Mais juste
Parce que je me suis dit que ni ak jamono bi ni mu tollee nii, gëm sa bopp rek mooy tax doo am, doo maanaam doo réussir ci yenn yi, parce que lu nekk da nga koy gis.
Da nga koy gis.
Lu nekk ngay gis. Da ngay gis ku la proposer léegi léegi fii benn somme, mais pour man loolu fulla ak fayda mooy tax yow doo am. Ñu bari ñu ngi nekk ci dëkk bi yoruñu dara. Fulla ak fayda moo tax yoruñu.
Yàlla xam na.
Du question de bëgguñu de, mais fulla ak fayda ak jom moo tax amuñu dara.
Amuñu.
Voilà.
Tey moom li mu wax mooy moom nekkoon na ci, elle a avoué que nekkoon na ci milieu bi doon lekk l'argent sax, mais te rëccu na ko parce que nee na doom bu jigéen mu ngi commencé di màgg. Mu ngi commencé maam ragal, moo tax mu préféré dem maanaam disparaître, maanaam dem di dëkk ji Côte d'Ivoire, parce que il pense que foofu moo gën ci moom ka Dakar fii. Te pourtant mu ngi woon si ay site, mu ngi woon maam tey maam si la maison de production Marodi, mais nee na mosuñu ko fa fay, dafa am maam ay problème pour fay logement am. Imagine ku doon jouer une maîtresse d'un homme marié, ñëpp xam la. Nga jouer nombre de séquences, mënoo fay maam tey sa logement.
Mooy li ma la waxoon la fois passée rek bu ñu mujjee def émission. Nit ñi ñoo xaw ma nan laa ko mën a ñoo soriyaanto en fait. Nit ñi ñoo jegante wut pour aide, pour dimbalante. Ndimbal moo amul entre nit ñi. Parce que yooyu mooy indi dépression yi, mooy indi comme li ma la ko waxee woon, ay xaroog yooyu yëpp. Parce que nit ki boo, pour man, boo amee ku la jege, am koo xamante ne mu ngi lay conseiller, am comme man par exemple, j'ai perdu ma mère il y a même pas un mois. Peut-être su ma amul woon ku may conseiller, wala su ma amul woon ñoo xam ne jege nañ ma, peut-être tey du may toog fii jàkkaarloog yow di wax.
Dëgg la.
Xam nga, nit, pour man, nit mooy garabam, comme ni ñu koy waxee saa su ne.
Mais Diarra, mais li nga wax Diarra tamit, t'as parfaitement raison, parce que loolu xam nga ñëpp xam nañu c'est mal le fait de perdre une maman, te maman moom ne il est irremplaçable. Moo ko gars yi di waxee te di la ci masawu tamit bu baax a baax, di wax ni xam nga tu es courageuse, te aussi brave, parce que tamit tey la fekk nga dund maa yóbbu te encore ñëwaat fii di waxal ni, ça veut dire que am nga ku la jàppale, am nga ku lay conseiller, te loolu noonu tey moo jafe maanaam ci réew mi ñu ne. Te da ngay gis nit ki sax nga bëgg ko taxaw ci benn côté, mais du gis loolu. Danaa noonu baam dem defi ci leneen. Te bu defee loolu après dina xam ne man dem fu ma dem nekk, man j'ai tout perdu. Du ma fa gagné dara au lieu que man nekkoon ci li ma conseillé, mais non, dama dem defi ci leneen. Mais rëy bët, pourquoi pas rëy bët? Nit ki li nga am maam contenté wu ci loolu. Li nga am maam doyloo ko. Ay dem Dubaï, dem maam Mauritanie, dem Gambie, lépp maam ça sert à rien tout bu dee demoo fa pour liggéey. Mais bu fekkee da nga bëgg a dem, am ñu dem Dubaï di tere seen yaay, seen famille, dem def nekk ay grande commerçante. Mais tey maam ñoo ngi noonu, maam sont fiers maam si xaalis bu ñu am, mais dem Dubaï ñu takk la comme xaj, ngay lekk ay puub, maam ñu lay tëddee de gauche à droite, nga ñëw fi Sénégal dawal oto bu gën a seer.
Di jaay la classe.
Di jaay la classe, dëkk Almadies war nga dëkk maam Ouest Foire. Mais tey loolu maam yow xaalis boobu noonu, est-ce que boo tëddee di nga nelaw?
Mais mais est-ce que Tamit xale jigéen ñoo war a yeewu tamit ba bañ di ñee seen morom jigéen ñoo fet?
est-ce que boo tëddee di nga nelaw? Waaw, mais xam nga ni ki
Mën nga ñee nit bi sax, mais ñee boo xamante ne daf lay leer ne kii mu ngi liggéey, kii ci lii la nekk, mu leer na la lii kii ci la. Mais da ngay gis tey jii benn jaare bu gis benn tuuti, ah, gis ni tuuti mu ngi dem voyage, mu ngi dem ñëw, parce que ñu bëri loolu moo leen siy dugal en fait.
Moo ci dugal.
Wala nit contacté la sur Facebook, mën naa la defal lii, mën naa la defal laa, nga dugg ci tey jii ba ëllëg booy réccu day fekk jëf wees.
Def wees. Man de dëgg fa Yàlla, li may conseiller maam juste maam jeunesse bi mooy ngeen gëm seen bopp. Jigéen fii, le travail ça se crée. Fii bul xaar mukk maam état bi jox la maam liggéey, yow yaay créer sa bopp. Man Man damay wax chaque fois, dama ko répété, man je suis un plombier, loolu mooy sama métier. Te maam art bi kese.
Mais Sànq yaa ngi naan ma léegi omo ngay jaay.
Waaw, te ba fa kàlla macha léegi yaa suturaal na ma ba léegi maa ngi jaay omo arrière, omo boo xamante ni maam pour c'est pour faire pour les machines de lavage. Te yaa suturaal na ma tey am naa boutique, maa ngi ciy liggéey. Te maam xam nga te fekk maam tey lu may commencé mooy doon livrer omo yi. Livrer laa fa woon.
Mais léegi yaa ngi yor.
Ma léegi ba dem ci maam Ki may maam ki ma doon jox omo yi ne ma dama lay ubbil boutique nga gérer.
Déggal loolu.
Donc loolu noonu sant Yàlla la. Mais nag daf fekk maam tey loolu nga gëm ko. Man ma def émission, ma def émission, nit ñi sama vidéo, xaatuma ay revenu sur Instagram wala ay revenu sur maam YouTube, loolu xaatuma ko. Gëm naa ne moom su ma paree fii, su ma demee damay toog sama place, jóg sama job. Mais man damaa ngi ci écran yi, maa ngi teew. Après man ñaambe léegi damay dund dund star, chaque jour maa ngi ci restaurant yi, chaque jour maa ngi maam ci plage yi. Mais après yow loolu ngay dund yow pour lan la? Kan ngay réaliser maam en fait? Ñëpp, mais ñëpp gis nañ Wally Seck exemple, Wally Seck exemple la ci réew mi. Tey 10 ans de carrière amul lu mu déggul. Mais xëy suba rek maam li yoom sotti. Mais tey bu nee maam am lii tey parce que dafa am fi mu jaar. Te man dama jàpp ne man roy kaale, man damay roy ci Wally. Parce que maam tey tungu ne teew ñi naataan. Moo fi def loo xamante ni gis nañu liggéey moo ko mën a may. Mais liggéey rek mooy fay lépp foo mën a nekk si àdduna, bàyyi liggéey, gëmal maanaam liggéey bi ñuy liggéey. Lépp loo mun ci def. Ji nga jàll picc mu ngi fii. Dem na ba am ay këri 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 kër. Te picc rek la doon jaay, mu ngi nii fii dëkkoon maam caaro yi. Picc rek, mais xam nga barkeel moom solo. Donc lépp looy jaay mu bëri da ngay jaay njambaan sax, gëmal njambaan gi, njambaan gi mën na laa maanaam may lu ne ci biir si biiram. Et vraiment c'est l'essentiel quoi. Donc na nit ñi maam delluwaat ci seen xel. Xam ne yéen ñi jaru ko, nañ bàyyi di ñeewaate. Nañ bàyyi di ñeewaate. Yow fii ku dawal oto nga bëgg a dawal oto, ku dawal mboto nga bëgg a dawal mboto, ku dem Dubaay bëgg a dem Dubaay. Saa bu yàggee di nga jaay papa sa yaay sax.
Di nga
Jaay sa papa sa yaay. Sincèrement parler, yàggee nga jaay sa papa ak sa yaay dem defi ju lool parce que yow looloo la dese. Donc nag xam nga il faut pas.
Dara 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 gënul metti tu fais croire à ta mère et à ton père que ni yow da ngay dem pour liggéey wala da ngay dem pour jënd marchandise, alors que yow leneen nga fa nekkee. Dara gënul metti lool.
Ji nga.
Tey jii on parle de liste 40, y a 43 filles, on dit ñu ngi wax waxu liste. Ay miss ay loolu lañ wax. Je sais pas si c'est vrai ou pas. Mais bon, imaginez tey jii sa turu mbokk bu fa nekkee, wala turu koo xamante daf la jege. Nan nga koy dundee? Je parle pas de ses parents de, mais yow en personne, yow mi nga xam ne danga ko xam, nan nga koy dundee? Moo tax li ñuy wax rek, ëllëg lu mat a xalaat la. Voilà.
Lu mat a seet ji nga jaara ñi tukki ñu am fulla lañ, mais ñu dellu si ëpp leen jom. Dem nga amatoo, dellu tal sa réew. Mais fii na lépp li problème mooy boo ñëwee fii, société bi mooy rejeté. Wala nekk yow moom tànga dem nga amoo, soo ñëwee fii moom doo fi neexlee. Donc nag nit ñi bu ñu demee amuñu, bu ñu ñëwee na leen maanaam jàppale, taxawu leen maam wala bëri wala société bi. Parce que tamit fii nii dem fi Dubaï ñu lay boole si ay liste sa famille maam yow mën na booy mu causé maam sa yaay sa papa. Ëllëg sa maam ku fa dee yaa ko rey. Am ñoo xam te ne ñoo rey seen yaay yi. Am ñoo rey seen parce que ñoo fi def loo xam ne ëllëg seen yaay gis ko ci net bi. Mënu ko muñ ba mu crise dee. Donc loolu lu ko fi jar alalu àdduna. Yow xaalis bi ngay maanaam wut di daw si ginnaaw xaalis boobu noonu tey est-ce que jig na la? Xaalis est-ce que bu ñëwee maat di nga ko jariñoo? Donc 100 francs bi ngay am wér am maanaam tal ko mën ko def moo gën junni yoon 10 000 francs bu tàng jël bi ngay jël te maam da doon nelaw. Man loolu laay conseillé gars yëpp. Tamit ne nit ñi moytu maam réseaux sociaux yi. Nit maam dafiy def ay réseaux sociaux génnee sulam parewaat maam di jéggul. Di nga Adamo, man j'aime bien ce qu'il fait. Adamo ma dama koy encouragé parce que nit ku fi génnee sa sul ba mu jàpp ko, dina jël sul bi exposé ko. Donc Adamo maam dina tax nit ñi bàyyi xel maam tuuti que li ñuy def tuuti xaw a conscient tuuti ci live bi. Ay génn sul sa yaay génn di wax, sa papa génn di wax, nga génn encore clip maam damay def yow maam ça sert à rien du tout.
Yaa ngi tooñ de. Am na koy waxal de.
Non, waxuma kenn.
Nga ne ah loo wax sax.
Non, dama ne la. Adamo ñaata nit ñoo fi génne clip? Maam di jéggi askan
Non, li nga wax c'est clair et net. Li nga wax waxal ci digg bi yow ñaame kañ nga ragal.
Non, dama ne la nit maam jëf day fekk maam ni nga waxee maam jégul day fekk jëf wees. Non, gars yi waxee.
Mais tey jii ban conseil ngay jox sa moroom yi nga xamante ne ni ay artistes lañ, ay comédiens lañ, voilà, ay tiktokers lañ, ay parce que comme ni nga ko waxee sànq, peut-être tu veux pas parler, mais am na ñoo xamante ne ni tey jii parce que liñ naan góor bu bonee jigéen la, jigéen bu bonee góor la. Parce que fii tey jii yow boo bonee, tey jii jigéen bu ñëwee dugal say vidéo, jigéen bi moo tax nga def ko. Tey jii man mi bu doon góor moo dugal samay vidéo, góor bi moo tax, parce que am na yu bëree bëri sacrifice moo koy waral. Parce que tey di nga bëgg nit ki ah ba mu jaral la yenn yam fa.
Comprendre nga? Léegi alors que moom, yow loolu noonu nga ngay def juste pour lui faire plaisir, moom image boobu dafa koy utiliser juste pour ruiner la, juste pour yàq la.
Oui, pour te faire mal.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Mais tey ji, en tant que jeune, en tant que artiste, tey ji boo doon jox conseil xale yu góor yi ci côté boobu, nan nga leen di wax?
Non, li may wax mooy en tant que, je parle pas en tant que Ndiambé comédien, en tant que Ndiambé maanaam tey fait des vidéos, en tant que Ndiambé tey animateur nekk maam fii si Info Rewmi. Je parle maam tey au nom de l'humanité, en tant que Ndiambé doomu aadama. Parce que nit bul mës a fàtte ni bul sa tur bi la Yàlla may, bul ci bàyyi xel. De bàyyi xel yow li may def nii, est-ce que maam tey rafet na ëllëg pour samay doom ba samay jabar di ko gis? Parce que tey jii tamit nañ wax dëgg, nit ki mu nga am intimité ak ku la neex. Mais la moo tax ngay filmer? Mais c'est ça le problème quoi. La moo tax nit ki jël vidéo di filmer?
Mais Digg biir néeg sax, Yàlla ba bañ na ko ba Yàlla, c'est que Yàlla daf ñoo suturaal, ñu suturaal ñu suñu bopp. Parce que suturaal ñu weesul mu dugal ñu ci quatre coins.
Quatre coins, waaw.
Quatre coins. Su la neexee fay sa lampe, su la neexee taal sa lampe. Yow nga préféré taal sa lampe, jël sa téléphone di filmer.
Lampe bi doy la, nga jël flash bi teg ko ci.
Waaw, mu ngi noonu. Parfois sax nga jënd kii, nu mu tudd, am na nu mu tudd?
Mu double lampe. Yu rond yi.
Xaw ma nan.
Selfie yi rond yi gars yi def. Di gën a filmer sa bopp, mais loolu pour la la. Donc li ma mën a wax mooy juste rek nit ki nañ bàyyi xel ci loolu ko xam ne àdduna jaru ko. Parce que fii am na loo xamante ne
Parce que YouTube mooy loo xamante ne lu fa xas ba ne dajj.
Du deñ.
Ay at.
Du
deñ. Am na ci ñoo xamante ni tey jii boo bindee seen tur YouTube, loolu lañ lay njëkk a génne.
Lañ la njëkk a génne.
Dajj, même bu fekkee dañ ko nëbb wala dara.
Loolu lañ njëkk a génne.
Voilà.
Donc maam nga bàyyi xel bu baax maam ci li ngay def. Et maam man de man xawma ba xam ëllëg dinaa def erreur boobu, mais damay xamal ne maam kaso jommul kenn.
Ñaame de yow sa vidéo man maa koy njëkk a dugal.
Da nga koy jombalee sa bopp. Man moom sama vidéo gëwuma ni non non non, Yàlla dafa jàmm te bàyyi ma ak samay sago, te bàyyi ma ak sama sago, parce que xam nga àdduna dafa doy waar. Te nit ki dem day tàggali ko sagom.
Voilà.
À tout moment. Mais
seytaane dafa bari doole, mais comme nuñ koy waxee, nañu sabablu rek.
Nañu sabablu.
Bu ñu sababloo rek, incha Allah Yàlla dinañu jàppal lu ci lu baree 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 bare.
Suturaal ñu, xam nga, defal ñu jàmm. Defal ñu sutura, sutura mooy lépp. Sutura mooy tax nga mën a dund ba dee ba kenn te kenn du xaar sutura. Sutura mooy tax nga mën a dund ba dee maam ba tey kenn naan diw yaa fi defoon lu ñaaw, yaa waxoon lu ñaaw. Donc loolu la ñuy ñaan Yàlla dafa ñu sutura. Parce que c'est na waxoon ni sëñ Babacar dana wax ne chaque fois nit ki booy ñaan ñaanal sutura. Waaw, chaque fois dana wax
sutura àddina ak àllaaxira lu jar a ñaan la.
Sutura mooy tey nga bëgg maam jënd maam sa iPhone. Dem jël sa poche jënd sa iPhone. Leboo ko, sàccoo ko. Sutura mooy nga bëgg jënd say dàllu joor, dem jënd say dàllu joor, leboo ko, sàccoo ko. Loolu mooy sutura. Nga bëgg maam jënd sa taxi, nga bëgg a dugg sa taxi, dugg sa taxi fay ko, nga bëgg amoon njëgu nga dugg sa car rapide, jël sa 100 francs fay, kenn du la xamal.
Ok jàmm, léegi dañ la bàyyi ko tàggatoo na ñam géem ñu message naa ñu heure baa ngi kii.
Non, heure daf ñoo xoj. Te tabaarkalla macha Allah tamit invité yi.
Non, Passeman moo fi ñëw def fi émission une heure de temps, 2 heures de temps.
Ousmane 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 sonal nga ñu.
sonal nañu. Ah.
Toos lëjal nga ñu. Toos mën nga wax te doo noppi. Man xam naa la, yaa ma yar. Daanaka c'est la famille. Mais toos woo nga bët. Naa ko wax de.
Dëgër de fit.
Dëgër nga fit. Sañ-sañ nga am nga sañ-sañ bu ne ci àdduna. Mais kenn Ousmane vraiment c'est mon oncle, ah. Kooku moom c'est le grand journaliste. Ah, mooy borom Equivox TV. Ah waaw, daa naan nekkatul foofu sax léegi, mu ngi borom maam Sénégal 7, ah borom 2STV. Kenn toos, ah yàlla na sa jàmm yàgg bu baax a baax. Di wax ni vraiment nag maa ngi remercier ki ma sañcal tey. Xam nga jàll lii moom tabaarkalla macha Allah. Ah kii moo fi jaar, Fallou. Fallou Thiouz. Nekkee maam fee ci Liberté 6 en face école les pédagogues. Juste maam entrée Koromak, député de Koromak Faye. Fallou Thiouz mooy daay jàll yi. Dina day jaay yëre góor, day jaay yëre jigéen, unisexe lay jaay, unisexe. Fallou Thiouz lépp loo bëgg ci dàll ak tubéy da la koy livrer. Da ngay commandé léegi mu jot ci léegi. Kon kenn Fallou. Yàlla na sa jàmm yàgg yàgg galas, ah lu ko gars yi di waxee, nee na Fallou daa gërëm naa la. Kenn du yow. Di remercier bu baax a baax nag ki nga xamante ni mooy sama yaay. Xam nga ku ne sa yaay nga am, maman je t'aime énormément. Di wax ni sa émission Click Ado incha Allah mu rendez-vous semaine prochaine ak beneen numéro. Artistes yi bàyyi leen su wax ngeen dinaa ñëw te doo ñëw. Kii nu wax di kii booy fecckat boobu. Tàng nga sama xol bi. Tàng nga sama xol bi. Bàyyi leen maam ñëwul nga ma doo ñëw, maa ñëw booy bàyyi leen loolu te Yàlla tax bu leen waxee ñëwul ni wax ne maa ñëw.
Mais dañoo yëg succès.
Ah li nga def ba am fi problème bu rëy nag de waa site yi naan jàppale leen ma tax Yàlla tax bu leen ko dugal, nañ ko dugal. Fekk maam man dama naan nañ ko dugal. Parce que mu la wooyee ñëwoo.
Ok.
Donc Yàlla dafa jàmm. Di gërëm maam tamit, xam nga toute la famille Fallène. Di gërëm sama koñ, xam nga waa Ouest Foire, xam nga waa Golf, xam nga waa Cité Fadia, di gërëm sama gars yëpp, di gërëm tamit livre temps yi livré yi sonn nañ.
Ñaame gaaw.
Ma gaaw.
Di gërëm Adja. Ah, Adja kenn du moom, ma sama artiste bu mag boobu, tabafaka, xale am talent la. Adja, non, tabafaka la fo Adja.
Ñaame, da nga mel ni da nga nekk si combat te instant bi heure bi dañoo dab. Du ma def lu dul remercier la, remercier Adja. Adja tey moo ñu doon kii.
Waaw, mu ngi mu ngi doon wéttali ci plateau bi, xale bu yaru bi.
moo ñu doon wéttali ci Waaw, xale bu yaru. Ok, chers internautes et amis fidèles d'Info Rewmi, loolu lañ leen indiloon si seen biir émission Clic Ado. Ñu leen di remercier, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon. Allez, ciao ciao.
Habibi.
From to Dubai.
Welcome.